Mbokk mi laaj nee na daa bokk ko leeral yi lënt wala yi araam ci commerce. Waaw, loolu moom mooy lépp bépp xeetu njaay bu ñu tere. Am na jëflante yoo xam ne lislaam moo ko tere, loolu nag dana jafe tontu ko ci benn laaj nii. Loolu ak bunt bu ñuy jàng la, waaye lislaam daa santaane lépp lu nit di def bala caa dugg mu jéem koo xam. Bépp jëflante boo xam ne lislaam da koy tere rek jëflante bu dëggandu la. Mooy bokk na ci xeeti riba yi, bokk na ci lëntal ci am njaay ak yu demee noonu, waaye yu bare bare la. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj lan mooy mazhab ak mazahib yi am, lu waral lu sabab seen wuute. Mazhab de ci tënk aw déggin la ci diini bu boroom xam-xam wala ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ca juboo tënk ko ci ay delluwaay yoo xam ne yu ñu sukkandiku la te muy nangu ci diini, ñoom caw déggin yu wuuteeg ñeneen ñi. Loolu mooy mazhab. Li waral wuute ji nag lenn li day dellu ci nusuus yi rot, texte yi ñëw jóge ci diine ji di alxuraan ba muy sunna, léeg-léeg wuute am ca nuñ ko dégg, te déggin yëpp nag nekk ñu nangu. Léeg-léeg doon mbir moo xam ne ab nas rotu ca, benn texte rotu ca, borom xam-xam yi nag di ca jéem a génne kenn ku ne nanga ko dégg dellu ci cosaani diine. Fa ñu jaar nag ba génne ci àtte ñu wuute ca ñoom itam, waaye ku ci nekk jaar nga fa nga war a jaar, ndax da ngaa def ijtihaad. Kenn ku nekk borom xam-xam boo àggee foofu loolu la ñu sant, boo ijtihaadee la la sa ijtihaad jox loolu la ñu sant nga jëfe ko, ki lay roy it loolu la ñu sant mu roy la ca. Ci misaal yi nga xam ne ab yax da cay rot wuute am ca, li alxuraan wax ne ñu ñu fase ñi dañuy xaar ñetti laab, salaasata xuru. Baatub xuru ci arab day firi laab di firi mbërëg. Loolu tax na am fuqaha yi wax ne ñetti laab lay toog, am ñu ne ñetti mbërëg lay toog. Loolu dégg lépp wér. Yu mel noonu mooy waral wuute di am ci masaahib yi. Yenn yi kon ci ay texte yu jamtal ay maanaa yu wuute la. Yenn yi texte bi mën na bañ ñëw ñuy ballalu di ijtihaad wuute ci nañ dégg. Kenn ku ne jëfandikoo la nga dégg ndax loolu mooy leen war. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na lu tax fii ñun ñuy roy ngirum imam Malik te yeneen ngir nekk fi te royuñ leen. Waaw, am ngir de not gum not ci barab dogalu suñ borom lay doon ñaare, ndax ngir yi bi muy diine tasaaroo ña ko tasaare ñenn ñi nekk ci am ngir lañ nekkoon, fañ dem nag ngir mañ yoroon moom lañ fa tasaare. Kon fii nag ñu fi dugg si ngirum imam Malik lañ fi dugg see. Yeneen ngir yi ginnaaw bi la fi ay nit jàngi ci yeneen dëkk yoo xam ne dañ fa fekk ngir yooyu. Laaj boobu it mënees noonu na ko laaj kon boo demee fu mel ne Arabie Saoudite lu tax ñu tënku ci ngirum Ibnu Hanbal te tënku ci ngirum imam Malik, ndax ngir maa nga fa. Te imam Malik sax nag moo doonoon boroom xam-xamu Madina, mooy aalimu Madina, doon imaami wa Madina, te taxul ñu tënku ci ngiram. Kon loolu dafa mel ne ni diina doon doxee, ñi ko doon yóbbu ñenn ñi nekk fañ yóbbu diina ja, ñoom ñu ko fa yóbbu ngir mañ yoroon, ngir moom lañ fa tasaare, nit ñi jàng ci diine ba xam ko ca, tënku ca. Yokk ci nag fii ci ñun moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ji dénkoon ñu tënku ci ngirum imam Malik. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ku ko tekkil bayit bi sëriñ bi wax yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xaqdin wala taxaaji. Sunu boroom dina ma wommatal, dina ma wommatal, ndax kun fa yakunu mooy sunu boroom bu ne mu am mu am. Kon dogalu sunu boroom ya dana ma wommatal samay aajo mu bàyyi ko ci yow, kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul ak noonu, waaye ci lu dul ak dàgge sante, lu xuloo. Wallahu taala alam.